Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 30 fan ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 11 ci weeru juillet ci atum 2001. 30 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp ba mu des ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla mi aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la. Allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laysa al muminu alladi yashbau wa jaaruhu jaa'i. Nekkul aji gëm waa ji nga xam ne day lekk ba suur te ab dëkkandoom di xiif. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 33 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 40 simili, timis 19 waxtu wu tegal 40 simili, gee 20 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 48 simili, di so 19 waxtu wu tegal 31 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.